Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rekk lañ fiy dugal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ثبت لساني نور جناني صف أماني وسد براهي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم نعم المولى ونعم النصير. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu santee sunu boroom tabaaraka wa taala, julli ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci ajjuma ji, di leen balaaq, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Di dellu siwaat ci albayaan. Albayaan nu baaxoo ko ànd ak yéen ajjuma ju nekk bu benn waxtu jotee jëm ñaari waxtu. Albayaan di baaxoo indi ay tomb yi fàttalee ci taxawaayu jullit ci diineem ak ci àddunaam. Ñu di ci taamu léeg-léeg di ci indi ay tomb yu wute, lépp nag jëm ci fàttalee rek, ndax alquran moo nu jàngal jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Del fàttalee saa soo toll rek, ndax lu yàgg-yàgg fàttalee dana jariñ ko gëm. Comme doomu aadama insaan lañ ko tudde, kuy fàtte faw dee si ko fàttali. Te nag sunu tomb bu ñuy waxtaane dañ koy tuddee al infaaxu fi sabilil xayr. Al infaax fi sabilil xayr Mooy doon sunu temu tey, sunu tontu, sunu tomb tey bi ñuy waxtaane balaa waxtu wee jot. Al infaaqu fi sabili xayri mooy lan? Mooy jullit bi di nangoo joxe ci wërsëgam ci yoonu Yàlla, maanaam joxe sa alal ci yoonu Yàlla, joxe sa xel ci yoonu Yàlla, joxe sa xam-xam ci yoonu Yàlla, waaye joxe sa doole itam ci yoonu Yàlla. Lépp infaax la fi sabilil xayr. Lu maanaam nit ki lu ko Yàlla wërsëgale rek lool, beneen jaam mën na caa jariñu, mu joxe loole ngir jëmmi borom bi tabaraka wa taala. Loola la ñuy tuddee al infaaqu fi sabilil xayr, joxe ci yoonu Yàlla. Moom nag lu am solo la, lu ama am solo la. Sun borom tabaraka wa taala dafay wax ci suratul xajji: yaa ayyuha alladina amanu irkahu wasjudu waxbudu rabbakum waf'alul xayra laallakum tuflixuun. Waaye daf caa teg ni wa jaahidu fillaahi xaqa jihaadihi. Daal ne yéen ñi gëm, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, irkahu wasjudu, da ngeen nangoo jaamu Yàlla, di julli, di rukkoo ak a sujjóot ak a sàbbal suñu borom, te sax ci jaamu Yàlla saa su nekk, tey def lu baax. Waf'alul xayra, bu ngeen defee lépp de, la'allakum tuflihuuna, bu ngeen ko defee ni ko Yàlla santaane, bon de amaana bu ëllëgee ngeen bokk ci ñuy texe. Gis nga sunu borom da lay digal ni la defal, nga def ba noppi mun la amaana, amaana nga jot ci li tax ngay def, la'allakum, xëy na ngeen texe. Nga ab jullit kon day daw daw daw, di jéem di góorgóorlu ba noppi delloo ko Yàlla. Loo Yàlla atte bu ëllëgee mu dëppoog sa bànneex. Ba tax sunu borom tabaraka wa taala ci fu bari ci Alxuraan day wax ni ku gëm, wa ammaa man amana wa amila saalihan fa asa an yakunu minal muflihin. Ku def la nga war a def, amaana bu ëllëgee nga mucc. Loolu la sunu borom di waxee, waxee sunu borom la. Waaye ba waxee loolu ba ca àggal nag, daf caa teg ni wa jaahidu fillaahi, da ngeen jihaat ci Yàlla. Bu ñu waxee jihaat ci Yàlla nag, fii amwaalikum wa fi anfusikum, sa jëmma nga ca biir, waaye sa alal nga ca biir. Bu ñu wootee jihaat ci Yàlla, sa jëmma nga ca biir, wante itam sa alal nga ca biir. Kon lu ama am solo la nit ki li ko Yàlla wërsëgale mu di ca delloo Yàlla aslëf. Baatub joxe nag ci yoonu Yàlla dafay ñëw ci ay atte yu wuute. Léeg-léeg joxe ci Yàlla, léeg-léeg joxe sa alal day ñëw nekk waajib, maanaam day am foo xam ne joxe fa farata lay doon. Boo fa waree joxe te joxewoo fa, da ngay am mbugalum suñu borom, ndax foofa joxe farata la fay doon. Léeg-léeg am foo xam ni joxe sa alal sunna la fay doon. Léeg-léeg nag am barab boo xam ne jox fa sa alal moom dañ koy sopp, suñ borom day sopp ko def loola rek. Boo xoolee azaka lu jullit bi yëkkati la Di ko delloo ci biir société bi ci am amoon, ànd ak waxtu wa ak som ba muy àndal ak defin wa. Waaye boo seetloo foofu, joxe boobu mënta ñàkk, farata la fa. Nit ki am lu asaka war a génn, mu génn ci asaka, farata la. Kon ndeke joxe dana ñëw ci barab boo xam ne far su lay doon, maanaam nit ki da koy def obligatoirement, kenn du ko ci neexal. Tudd naa ci asaka léegi. Moom joxe nag dafa bari ay tur, waaye bari gum bari ay tur ak ay dëggin tekkiwul dara lu dul am gu mu am solo. Sëñ Tuubaa day wax ci Muwaahibul Xuduus: wax lam bi anna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. Mu ne jëmm ju bari ay tur, jëmm joo xam ne tur yu bari la am, tur yu bari yu joxañ benn jëmm, sëriñ bi nee na du tekki lu may yëkkatiku rek jëmm jooja. Maanaam tur yu bari yuy joxañ jënn jëmm, màggaayu jëmm ji rek lay tekki. Kon buñ nee infaax muy joxe, léeg-léeg mu ñëw nekk maye, tudd maye, joxe rek. Léeg-léeg mu tudd sarax, joxe la rek. Léeg-léeg mu tudd azaka, ba tey joxe la rek. Léeg-léeg itam mu ñëw tudd addiya, ba tey joxe la rek. Kon turam yu bari yooyu day tekki rek solo su mu am. Bu ñu xoolee ci barab bi nga xam ne joxe mën na faa nekk sunna, mooy lu mel ni saraxe. Ki jël alalam seet jullit bu ko aajowoo, mu yëkkati ko sarax ko ko ngir Yàlla, kooka sunna la. Kooka sunna la, bokkul ak asaka. Ki nga xam dafa am lu asaka war a génn, mu génne ko ca, kooka farata la. Léeg-léeg nga yëkkati sa alal rek may ko sa moroom mu jaam ngir Yàlla, kooku mën naa dugg ci man doo. Léeg-léeg tam nga addiyaal sa moroomum jaam, yëkkati addiyee jox ko ko. Yëpp kon day tekki rek solo su joxe sa alal ci yoonu Yàlla am. Bu ñu seetee azaka, sunu Borom tabaaraka wa taala tudd na ko ci Alxuraan 88 yoon yoo xam ne da koo lënkale ak julli, mu wér ci téere bi di Alxuraan. Kon loola du lu ndaw, 88 fois yoo xam ne sunu Borom tudd na azaka boole ko ak julli ci biir téere bi. Wa aqimu salaata wa atu zakata, di ko répété ba mat 88 fois, 88 yoon. Kon ndeke répétition boobu sunu Borom di répété joxe jublu ci asaka, loola lu am solo la. Am na fu muy wax ne xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Am na fu muy wax yonente bi ni ko jëlal ci alali gaa yi joxe, jël ci li ñu tudde azaka, jëlal ci alali gaa yi azaka, ndax azaka dafay sellal la des, dafay laabalit xol. Ku nangoo joxe azaka te Yàlla tax itam ci sa ndigal yow yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, bu noppee na nga ko defal ñaan, ndax sa ñaan day dal, sa ñaan day dalal xel, sa ñaan day dalal xel. Looloo tax ki nga war a, looloo tax ki nga yéene sa alal ba jox ko ko te Yàlla rekk tax, mu wala jàllerbiku war laa ñaanal, war laa ñaanal, war laa jaajëfal. Wa salli alayhim, ñaanal leen. Sun Borom dellu wax ci Alquran ne alladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan inda Allahi Ulaika humul faisuun. Suñu borom dellu waxaat ci alxuraan ne gaa yi, yéen ñi gëm, gàddaay, jihaad ci toolu xare ci yoonu yàlla, ci lan? Bi amwaalihim. Gis nga, bi amwaalihim daa mel ni fi toll xare ci jeesi, xare ci jeesi, nekk ci toolu xare di yëkkati kàddu yàlla gi, di rayante ak yéefar yi ngir baatub dëgg sax, ak yëkkati sa alal ji nga moomal sa bopp mu leew la nga delloo ko ci yàlla, ñoom ñaar ñoo yem képp. Moo tax suñu borom da leen di lënkale ñaare: wa jaahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Bi amwalihim, parce que suñu borom ni muy lënkalee ñaare, gis nga xare ci yoonu yàlla ni mu mettee, waaye joxe sa alal ci yoonu yàlla noonu la demee. Moo tax doy doyal ak naddi naddi bu baax a baax a baax a baax, ku yàlla dimbali moo ko man ci yoonu yàlla. Gaa yi kay li ñuy def mooy bu ñu joxe ci yoonu yàlla, xool kii bu gën a ndaw ñu joxe ko, bu ñu joxe ci àddina nag naddi. Li tax dafa xaw a yem ak yor jeesi di xare ci biir yoonu yàlla, ci biir yoonu yàlla la xaw a yemal, ndax suñu borom moo leen di lënkale, suñu borom moo leen di faral di lënkale. Kon dañoo xaw a yem. Làmb sa poos joxe lu am solo ci yoonu yàlla ak sarax lu ci biiri noonu lislaam di xeex ngir yëkkati kàddu yàlla, ñoom ñaar ñoo xaw a yem. Moo tax ni gaa yi di dawe xare, di dawe noonu ay jeesi, noonu la ñuy dawee joxe, ndax suñu borom moo leen lënkale de. Wa jaahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Moo tax yàlla teg ca ni ahsanu darajatan. Yàlla ni ndaw daraja ju rëy, ndaw daraja ju rëy, daraja ju yàlla naw nag du doon lu ndaw. Kon ndeke joxe sa alal ci yoonu yàlla, daraja ju yàlla naw la ba wax ni ahsanu darajatan inda allahi. Ahsanu darajatan, pouvoir bu rëy la amee, daraja ju rëy la amee, waaye fa daraja ju rëy amee njariñ muy indallahi, indallahi fa yàlla. Waaye la sunu borom teg nag ulaika humul faisuun, mu ne ñooña rekk a texe, ñooñaa texe. Kon mbokk yi, joxe sa alal ci yoonu yàlla am na solo lool. Suñu borom dellu waxaat ni wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya ahadakum almawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min asalihin. Waaye lam ca teg nag walan yuaxir allahu nafsan isa jaa ajaluha wallahu bima taamaluuna qadir. Sun borom nee na yéen ay waay, yéen ñi gëm, liñ leen wërsëgale, liñ leen wërsëgale noonu yàlla, delluwaat leen ko ci yàlla mu nekkal leen, delluwaat leen ko ci yàlla mu nekkal leen. Dafa am benn borom xam-xam bu mag bu mos a wax benn discours, daan ne Alxaaji Djily Mbaye, def naa ñu bari xam nañ ko, mu ne Alxaaji Djily Mbaye moo gën a nay ci li yàlla bind, ci nit ñi yàlla bind moo ci gën a nay, Alxaaji Jili. Ñu ko waxee gaa yi ne ko waaw, xanaa dangaa juum, Alxaaji Djily Mbaye ni mën a dimbalee alalam, lim def ci Sénégal, lim def ci jàkka yi, lim def ci lima lima lim, mu ne booba la nay. Ñu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne moom alalam lépp da koo delloo ci yàlla, da koo delloo ci boppam, joxu ca kenn, boppam rek la ko delloo, ndax loo joxe ngir yàlla rek loola pour yow la, loolu la jublu woon a wax. Kon ndeke ki nay dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne lu mu am lu ko yàlla wërsëgale mu génne ci wàllu yàlla denc, ndax yàlla soxlawul dara, loo ko jox mu dencal la ko rek. Kon ki am sa alal nag di ko def ko foo xam ne ëllëg yow dong yaa koy jariñoo, kon moo tax ñu kinaaya baat boobu ni Alxaaji Jili dafa nekkoon ko nekk. Waaye ala kulli xaalin sunu borom santaane ci alxuraan lu baree bari ni li leen yàlla jox dee leen ci joxe te yàlla tax.
Ndax nee na balaa yàgg tuuti rek dee ñëw de. Bu dee xasee ñëw nag amatul lenn, moom dee rek. Ndax moom may ma ma def nangam amul de, amul ci dee. Bu dee jotee, Yàlla nee na amul benn fraction seconde boo xam ne dinaa ko muñal ki dundam jeex moom dem rek ak noo demee. Wala sax dañ ko daan léem naan ku nar a weesu sa bis dee dee gu ñaaw. Balaay boobu nag Yàlla nee na li nga am dee ci joxe ngir Yàlla, ndax Yàlla kat bu bis boobu ñëwee da ngay réccu rek, ay waay li ma yoroon bu ma ci mënoon a joxe lépp ngir Yàlla, fekk wees na. Ndax Yàlla ne fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib, ay Yàlla boo fi bàyyi waatoon 10 fan ma mën a def waqfu, boo fi bàyyi waatoon 10 fan sama mbokk ci barab sàngam ma mën koo dimbali, boo fi bàyyi waatoon 10 fan jàkka jee taxaw ci dëkk ba 10 at ak nangam àggul ma mën koo àggale, Yàlla boo fi bàyyi waatoon weer weer ila axiri. Yàlla ni déedéet déedéet, walan yuaxir allahu nafsan isa jaa ajaluha, mënta nekk. Moo tax al infaax fi sabilil xayr dafa am waxtu woo xam ne bu fa xasee jàll rek saye. Bu ñuy wax infaax nag fi sabilil xayr wala fi sabilillahi lañ koy teg, ndax joxe moom mënta ñàkk. Faaw nit ki bu yoree joxe, joxe fu ko amal njariñ la ñuy wax. Xoola yawma badrin, keroog Badar bi ñuy waaj, Quraysh amoon nañ 12 boroomi àll yoo xam ne dañoo génn ni ñun ñooy financé xare bi. Ci yéef yi dañ bokk de, ñun ñooy financé armée bi, ñooy joxe daaba yi, bu doon tey ñooy jënd fetal yi, ñooy jënd jës yi, xeej yi. Waaye bu ñu demee tam ravitaillement bi war ci armée bi nun noo koy financé ci Quraysh. Ba bëgg a leeral ni nit ki moom financé mënut a ñàkk, faaw nga joxe, xanaa joxe fu la amal njariñ. Ndax wolof naan lu demul ci àllarba sëñ bi séentul ni dibéeri Firawna la jëm, lu wér ngoog. Benn waay bu ñu wax Abu Jahlin, xam ngeen ko, ci ñi doon financé ci yawma Badrin la bokk, ci ñi doon financé yéefar yi la bokk. Génn na kere bit ci bu rëy rëy pour dimbalee ko yéefar yi xeex njol Makka sallallahu alayhi wa sallam. Am na kuñ daan wax benn borom alal bailleur de fonds bu mag, ñu naa ko Utbatu bnu Rabiha, ci ñi doon financé la bokk, ak Saybatu bnu Rabia, ak kuñ daan wax Ubay Ibnu Xalaf. Ubay Ibnu Xalaf. Am na Abbas Ibnu Abdul Muttalib, boobu duggagul ci lislaam, ci ñi doon financé armée bi war a daje ak yonent bi la bokk. Soldat si war a daje ak yonent bi xeex ak moom. Ak ku ñu wax Nadr ibnul Xaaris. Des na yeneen juróom-benn, waxtu yi moo xat. Waaye 12 yooyu ñoom ñoo engagé woon ni danañ joxe seen alal ngir ñu mën a réussir ci guerre bi, mën a gagner Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla xam na ne du joxe bu ne am na njariñ. Mu ne léeg-léeg Yàlla xam na ko, nit financé ci barab joxe ba defe ne yaa ca def perte ëf sa du ci am dara. Ma ne léeg-léeg nit góorgóorlu yëkkati lu bari def ko ci barab, jàpp ni ngóor la def, fekk du ci am dara. Ndax lu Yàlla set rek, Yàlla set, lu Yàlla set nga set ca yow. Te jëf ngir Yàlla daa jafe léegi, jëf ngir Yàlla dafa jafe léegi lool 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 lool. Fukk yu jëf rek jàppal ni juróom-ñeent yépp seen jëf am na lu ca laxasul bokkut ak Yàlla, te Yàlla nee na loo ma booleel ba bàyyi la ak lool. Moo tax 12 yi bi Alxuraan ñëwee dafa wàcc ci seen kaw, xamal leen ni leen ñàkk ngeen seen alal, perte ngeen. Ndax loo jëful ngir Yàlla rek perte nga. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasara summa yuxlibuun. Noonu la ko Alxuraan wax. 12 yi ñu ne ah, ñu ne ñoom de ñu ngi doon financé seen alal, kenn ku ne di góorgóorlu ni maay def nangam.
Kenn ku ne di góorgóorlu ni maay def nangam, ni nga ko xamee ci jamono tey jii rek, bu àdduna jógee mbaa po mbaa leneen, gaa yi daggoo ko, kenn ku ne yëngu dara def. Yàlla nee na fa sayunfiquunahaa, danañ ko joxe ba noppi, summa takunu alayhim hasara, topp ñu perte, summa yuxlibuuna, topp yonent bi gañe leen. Dañ koy joxe ñàkk, muy benn, dañuy ñàkk seen alal moom benn, dañ koy perte ëllëg dee su leen ci fay muy ñaar, ba noppi dañ leen di gañe ci xare bi mu ñett. Summa yuxlabuun, nii la ko alxuraan wax. Loolu nag ba léegi képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa alal di ko joxe ci lu dul yoon, ci lu dul yàlla, noonu rek lay mujjee. Summa yuxlabuun, summa xasara, ñaar yooyu rek. Moo tax li gën a am solo te gën a jafe mooy nit ki lépp lu muy jëf na ko jëf te yàlla tax. Bu ca boolee leneen, bu ëllëgee yàlla bàyyi koog loola, te bu boobaa moog loola ñooy yem dong, moog loola ñooy yem dong. Seydina Suleymaan, jàngeen ci alxuraan suuratu Namli, bi muy dem ci tukkeem boobu te ànd ak picc mu udam moomu, Musa Njuburu. Musa Njuburu mooy picc moomu am jubb bu mag bi te am tuf tuf yu ñuul ak yu weex. Picc mu mel noonu la yonent yàlla Suleymaan amoon. Picc la moo xam ne boroom xam-xam yi nee ñu maanaam bët bi dafa sori ci suuf si, maanaam bu sampee sàll wi day gis fa suuf si yem. Li ko Suleymaan doon doyee mooy bu ñu wàccee fi barab daf koy laaj ne ko fu ndox gën a jege, fu ndox bu defee picc mi day naaw, bu naawee fu mu samp sàll wi rek Suleymaan xam ne foofu am na ndox, mu gëdd junne yi fi saase ñu gas ndox mi génne ko fi saase ak saase xefa xib. Ndax Suleymaan borom nguur gu rëy la woon, suñu borom da koo tàggatu la lépp, rab yeeg jinne yeeg nit ñeeg ñépp ci say param lañ nekk. Nabiyullaahi Suleymaan alayhi salaatu wasalaam muy tukki benn bis dem ba tekki bagaas yi xool bëgg a jàpp, jinne yi taxaw armé wu pour indi ndox, waaye xamuñu fu ndox mi ne. Mu geesu ni maa li ara ut ut ana musi njuburu am kaana minal gaa'ibiina wala dafa ñëwul. Diggante boobu Suleymaan xam nga nguur day tàngal deret ak pal ak daraja day tàngal deret. Ñaare boo bëggee dara amoo ko rek da ngay daal di tàng jër, da ngay jàpp ni lépp rek da nga ko war a daal di am, te loolu yàlla rek ko jagoo. Suleymaan ba mu xoolee gisul ut hut, mu laaj gaa yi ñu jox leen te kàddu yi anamu anamu anamu, ñu ni ñëwul. Suleymaan daa daal di wax ni kii damaa yëpp ut ut damaa yëpp wàcc bëgg a jàpp xool gisuma ko, bu ñëwee la u'adhibannahu azaban sadidan aw la azba'annahu aw la ya'tiyani bi sultaanin mubin. Daal ni ñetti décret la génne keroog. La u'adhibannahu la jëkk a wax, dinaa ko mbugal, dinaa ko mbugal ba mu xam ne maa ko ëpp doole, bi maanaam dinaa ko soqi ba mu def futtu neen ba teg ko ci naaj wi mu xam ne du ma moroom. Ba yàgg mu ne aw la asba annahu, loolu sax du ma ci fekk, daa koy rendi bu ñëwee. Ba yàgg mu dabaatal ne aw la ya'tiyani bi sultaanin mubiin, wala dañ wax lu leer. Ñett yooyu moom Suleymaan nee na mënu ma cee bañ a def benn, danaa ko mbugal wala mu rendi ko wala ma xamul leer xam ne moom. Mees tuuti ut ut ni cëpp, rab yi gàttanu ko ni ko yow tey nga dee, am nga fi tëkk bu mag a mag a mag, tey day gisuma la mbaaw, Suleymaan tëkku na la. Waa ci gàttal xisa bi rek, bi mu agsee daf ko ne man de li ma taxan a tardé dama jaaroon fu ñuy wax Saba. Saba Ba ma fa jaaree fekk naa fa jigéen duñu wax Balxiis. Yow Suleymaan, ndeke yow sa nguur gi nga moom àdduna yëpp, am na keneen ku ne ci wet gi de ku lay opposé, am nga opposant te jigéen la sax boole. Fekk naa ko mu dajale mbooloo mu baree baree bari, ànd ak ñoom, buñ xëyee bu jant bi fenkee ñu sujjóot, bu soo ñu sujjóot, bi maanaa jant la ñuy jaamu bàyyi fa Yàlla. Kon indi na lu leer, parce que ñett la Suleymaan tegal: rey mbaa rendi, mbugal mbaa rendi mbaa wax lu leer. Léegi wax na lu leer, nee na ko bii moom mu woon ci àll mooy damaa fekk ndeke am na beneen uur bu ay mbooloo yu bari topp, mu nekk ca kaw, waaye li ci gën a doy waar mooy jéemuwul Yàlla, mais jant bi lay jaamu moom mbooloo. Nga xel rek Suleymaan, Suleymaan yitte ngoog na kon yitte xew na. Mooy lan? Mooy fokk ñu lijjanti kooku ne ci kaw suuf dajale mbooloo, jéemuwul Yàlla, xam ne di jaamu jant, rawatina di jigéen boole. Daal di yable jox ko ab leetar, bindu leetar jox picc bi ni ko yëg ko léegi. Hudhud daal dem ci gàttal waddal ci fenêtre bi nga xam ne fi la Balxiis ren de Saba fi mu nekk leetar ba Suleymaan bind. Balxiis jël ko jàng, daal ni hii mbir am na de, am na ku ma bind benn leetar de, kii de li mu wax ci leetar bi doy na waar. Waxtu bi dañu may lu le lu kii, waaye damay tënk rek pour li ma bëgg indi rek ci joxe. Moom it mu daal di dajale assemblée, waxtaan ak ñoom, wan leen leetar bi, ni leen lu ci seen xalaat. Daf maa woode te daf maa fitnaal te damaa forcé te nee na ma faaw nga dugg ci diine ji baa ma rey. Léegi yéen li seen xalaat, yéen ñi nga xam ne yéen samay nag sama assemblée. Ñoom ñëpp président assemblée nationale daal di jóg jël kàddu daal di ko ni nun daal xam nga ni dara mënuñu dégg, boo nu joxee ndigal tey nu dem faagaagal ko moom mbooloom dellusiwaat toog. Seet Suleymaan la ñuy waxal de, xamuñu ki ñuy waxal yonent Yàlla Suleymaan. Waaye li ma wax, pouvoir ak doole ak daraja day muur am xel. Moo tax ñu soxla lu sa daraja gën a yokku nga gën a sësali boroomi xel ci yow, ndax Yàlla du boole jox nit daraja ak xel. Saa yi la joxee daraja rek rocc xel. Looloo tax ngay dégg ci ay ministère de conseil bu doon dëgg loolu la téere yi bind, ndax waxtu wala Yàlla joxee daraja ju kawe day rocc sam xel, dootoo mën a jëfee lu xel di nag. Moo tax ñun la boroom daraja ju ne na wut boroom xel mu rafet, mu gëm Yàlla te ragal ko te nangu dogal te man boppam sus ko ci wetam, loo bëgg a def nga laaj ko ci xalaat, ndax amoo xel. Taalibe Balxiis yi ni ko nun day ñoo ngi sa gannaaw, loo santa loo foo jox ñu dagg. Waaye Balxiis ko xellu la, ni ko damaa ragal ni ngeen xalaate bu nit kii mbind mii ma gis ak lii mu ci wax ni mu gàtteeg ni mu fasaawoo du ni ngeen waxe. Te ñoom ñu mat a moyu lañ, daal di leen daal ñu gaay ñi ma kii ma bind leetar bi ak ñu mel ni ñoom ñu mat a moyu lañ, ndax innal muluka isaa daxalu xariya afsaduha wa jaalu aizzata ahliha azilla wa kadalika yafaluun. Nañu moytu, ndax ñoom ay nit lañ ñoo xam ni boo leen gañee am ndam, waaye neexu ñoo gañe de, te buñ la gañee nga suulu ba faw. Mooy la Xaalima Jaxate waxoon Lat Joor ni ko teeyal ci mbirum Ahmadu Bamba, ndax jëmm la joo xam ne boo ko notoon am ndam de, waaye daf ko jafe nag, te bu la xasee suul dootoo tàkkat mukk. Mooy innal muluka iza daxalu qarya afsaduha wa jaala izzata ahliha azilla wa kadalika yafaluna. Kadalik noonu la ñuy def. Léegi ni may def, wa inni mursilatun ilayhi bi hadiya, naa ko jox addiya, gis nga, naa ko jox, bu ma ko joxee dinaa xam ba xam kii nguur lay woote wala ak yonent. Ndeke korom Mbokk yi, ay yàgg na ci àdduna koromp nit, maanaam ger nit mbaa nga koromp ko, lu yàgg ci àdduna la. Balxiis mii, Nabiyullaahi Suleymaan lam ko jëkk a def mooy xalaat naa ko ger, naa ko koromp, bu ma ko joxee xaalis nu mu réagir rek dinaa mën a xam nu may dale ci kaw. Jigéen la waaye ku am xel la. Wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naadiratun bima yarji'ul mursaloon. Bu demee ba ñëw rek dinaa xam nu may jëflante ak moom. Bari yaa na ko ne ci koñ bi di xiiru ak a kaas ak a xeex ak a yëkkati kàddoom ca kaw, dañ ko joxu dara rek. Buñ koy jox dara rek mu noppi. Ak a bari ci réew ñu bari li ñuy kaas du dëgg ci ñoom. Ku leen jox képp la ñuy kaas, saa yoo leen joxee dara rek dootoo leen dégg. Balxiis nag di xaar rek ma yónnee Suleymaan andi. Waaye fa lamma jaa Suleymaan xaala atumidduunanii bi maalin, atumidduunanii bi maalin. Waa new si xanaa dafa dof, daf may jéem a ger ci alal. Atumidduunanii bi maalin, ndax damay jox ci alal, di ma jéem a corrompre alal. Fa maa aataani Allahu xayrun mimma aataakum, man li ma Yàlla jox gën bi. Bal bi hadiyatikum tafraxuun, dellu leen coow li ma koy woo ni ci ñëw léegi. Kookaay yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, hadiya, hadiya nga xam ne jéemu la xool sax li ñu koy jox. Bu doon tey ay milliards la ko gene, ay malet, ay maleet. Waaye Suleymaan ne ko lii la na xanaa loolu lu ñuy joxe delloo, loolu taxumaa jóg, na dugg si ci diine ji léegi laa wax. Loolu suñ jamonoy tey jii nag moom bu recevoir malet yi nit nañ ko teg ci taabal ji waxtaan waat, xool ba xam dañuy négocier. Moo tax xaalis, wërsëg mën naa defar lu ne, waaye mën naa yàq lu ne. Yàgg naa defar, waaye yàgg naa yàq. Mu ndelsee nag Suleymaan bëgg ci Hudhud, daal di ko ne waaw, yow de liggéey nga tey liggéey bu rëy rëy rëy, yow picc mi. Mu ne ko ah, danga maa xeeb de, waaye ci mbaam daa gàtt, waaye ci jur gi la. Xeebu naa lool nag ci rab yi, ndax ku ma comparé gëléem da nga xam ne xeebu naa, ku ma comparé ñey da nga xam ne musa njuburu xeebu na, waaye tuuti teew la bokk ci société bi, néew doole itam teew la bokk ci société bi. Ndegem gaa yi nag ku néew doole ñu dëggaate la, waaye loolu néew néew doole yi benn jaam nga ci jaam Yàlla yi. Suleymaan mu ne ko labbayka, mu ne ko damaa bëggoon nga defal ma gan, nga gane si ma ni ngay gane see jinne yeeg nit ñeeg ñooñu. Suleymaan ni ko ah, yaa ngi bëgg a ëpp nag, yaa ngi bëgg a ëpp nag li lay doyee. Yow noo ma mën a attane en tant que monsieur Njuburu, man Suleymaan nga naa ma gane si ma, xanaa mel na man kon maay bàyyi bu guddi mu ñëw siyaare la dellu. Picc mi ni ko ah déedéet, man loolu taxumaa jóg de, mbooleem sa gàngoor gépp laa bëgg nga ñëw gane si ma. Suleymaan ne ko mag sama gàngoor da nga ñëw attan? Mu ne ko ñëw leen rek. Addiya, addiya darajey ka ko joxe lay amee, du amee darajey kañ ko jox. Ki joxe la muy joxe darajaam lay yor, waaye du darajey kam koy jox. Suleymaan ni ko ah baax na, kon bis sàngam dinaa ñëw. Bis sàngam mu dajale jinne yeeg rab yeeg gàngooram yépp ni dañuy gane ji Hudhud. Ba ñu demee ba jub ko, picc mi dégg Suleymaan a ngi ñëw. Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ak gàngoor bi. Picc mi xamul nu muy def, ndax gan moom ganale, ndax yonent bi moo ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfahu. Te adduna bépp gane si nañ piccum Hudhud. Ñu daal di naaw rek dem ba dajeeg benn njéeréer rek, benn soccat njéeréer, daal di koy song rek, sax ko ci làmmiñ rek, daal di koy rendi, fexe moom cof ko moom dee rek. Mu naaw ak moom dem ba ci géej ga, dem ba ci xalit bi ci géej gi rek mu tàbbal ko ci. Tasanteeg Suleymaan di agsi, mu ne bisimilah, dal leen, bisimilah, ndékki li. Mu daal ni Suleymaan, acca bisimilah boobu dal leen ci, na ci dal. Léegi ñaar rek mën a am, man faatahul marax, man faatahul laxma naalahul marax. Léegi ndawal soccit gi la am. Képp koo xam ne mënoo jot ci ndawal gi, ñeex maa ngoog du jeex. Géej gi ñeex mi di, géej gi la def ñeex mi. Xam nga ko ku am xel la. Man faatahul laxma naalahul marax. Daan di ko nag, kenn ku nekk na nga mëne rek boo ko defee wàcc. Kenn ku ne noo mane rek boo ko defee wàcc.
Nit ku ne fa kattanam toll, bu ko booleeg yéene rek daat nay wàcc fa Yàlla. Bariwaay gi amu ci solo, néewaay gi amu ci solo. Nit ku ne na nga def na ànd ak yéene ju rafet rek, ndax soccet boobu la mën a am, waaye Yàlla may na ko xelam tàbbal ko ci ñeex moo xam ne du jeex mukk, muy géej. Mun nag léegi ku mun a jot ci ndawal gi, ñeex maa ngoog naanal, kon kenn du mucc ci gan gi keroog. Ci loolu Hudhud moo ko def. Moo tax nit ku ne mo daal di wax Suleymaan nag ni ko law kaana yuhda ilal insaani xiimatuhu la kaana yuhda laka dunya wa ma fiha. Bu fekkoon ne nit ku ne darajaam lañ koy joxe, kon adduna bi ci biiram laa lay jox, waaye nit ku ne la ngay joxe sa daraja rek lay yóbbaale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.